Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore Cour suprême yi nga xamante ne rek day càmbar niki tey jii nag coowal foncier yu doxoon ci collectivité lébu ak ki nga xamante ne rek moom mooy jaraaf Youssou Ndoye foofa ca diwaan bu Wakam. Cour suprême nag àdduna ci yëf yi ginnaaw bu ñu ubbee rek ab protocole nag ngir xool rek signature ñetti parti yi nga xamante ne rek ñoom ñoo def boobule transaction. Mu nekk xeex bu métti rek bu dox ci diggante association communauté lébu yi bu Wakam ak ki nga xamante ne rek moom mooy jaraaf Youssou Ndoye mi nga xamante ne rek ba nëgëni rek coow la fayagul. Naam sax kenn ku ci nekk na ne yëf yi nag du bu ko bàyyee sa morom. Niki tey ci alxames ji, ñoom ñaari camp yëpp nag taxaw nañ rek ci kanamu Cour suprême ginnaaw plainte bu yees bi nga xamante ne rek déposé woon nañ ko, te ñi ko déposé nekk association bu communauté lébu. Ci mbir mu nu mel nag la ñu woo kii di jaraaf Youssou Ndoye moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu gisee ni rek daanoon nañ ko nag ca njëlbeen. Cour suprême ci jëmmi boppam rek jot na saisir demande pourvoi bi nga xamante ne rek association bu communauté lébu bu Wakam ñoom ñoo ko daal di woon déposé ginnaaw yëfi nag bañ contesté rek verdict ba la tukkee woon ca cour d'appel. Boobaak léegi nag mët na ay temps, waaye ñoom ñaari parti yi kenn ku ca nekk rek yaa ngay wax ne nag yaa moom lii di titre foncier bu numéro 5007 DG bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi ci 1751 NGA. Bu ñu sukkandikoo rek ci ndaw Wakam yi nga xamante ne dajaloo nañ ci ab association boo xamante ne rek terrain bi la ñu daal di considéré comme ne loolu yëpp rek moomeel la, te ñoom ñëpp ñoom ñoo ko daal di moom, te nag lu toll ci ay milliers propriété la am. Maanaam daal boobule terrain daal am na ay milliers propriété yu ñu wax ne nag moo ko moom. Si mbir mënu mel nag la ñu waral rek kii di jaraaf Youssou Ndoye moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa doon joxe ay permis occupation yoo xamante ne amul ci autorisation bu leer, ndax nag dafa profité rek ci génn ko àddina ki nga xamante ne rek moom mooy Njoogu Ndoye ngir def nag yëf yi. Ginnaaw bu ñu dëggale boobu le protocole, dañ doon sàkku rek signature yi nga xamante ne rek ñetti parti yi ñoom ñoo ko doon def laata transaction bi. Waaye protocole bi nga xamante ne rek moom la jaraaf Youssou Ndoye daal di def, mel na ni daal boobu lee mbir dafa daal di ignorer rek la ñu tënkoon. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nekkul ñetti signature moom moo ca daal di am ngir yëf yi nag mën a antu. Waaye nag la ñu koy toppee moom ci jëmi boppam jaraaf Youssou Ndoye moo di ne nag accusation yi nga xamante ne daal wax nañ ne moom moo ko def, daal dina koy weddi. Ñu fàttali leen nag kii di jaraaf Youssou Ndoye moom ci jëmi boppam rek daal dinañ koy reconnaître coupable ginnaaw rek bu ñu koy toppee faux ak usage de faux ñeel li nga xamante ne rek moom mooy wàllum njuuj njaaj jëmale ko nag ci service bu nu mel ca kanamu tribunal. Mu nekk nag première instance boo xamante ne rek daanoon nañ ko ci nag 3 weer yu ànd ak suux si ba noppi amaan ko lu toll ci 3 millions pour nag mu jox ko yëfe. Nag jamono ji rek yóbbu nañ ko ca kanamu yoon ngir xool réparation préjudice bi nga xamante ne rek moom moo waral boobulee mbir. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.